Salaamaaleykum patriote, salaamaaleykum. Information de taille, gars yi, rapport IGF bi taxoon Ousmane Sonko nekkul candidat, Mame Mbaye Niang taxaw dal ci kaw Ousmane Sonko, porté ko plainte ba Ousmane Sonko nekkul candidat, nekkul président. Rapport IGF boobu noonu, État wu Sénégal jox na ko waa DIC.
Naby Vision.
État wu Sénégal jox na rapport IGF waa DIC. Te rapport IGF boobu noonu, Prodac baa ngi ci, lépp ngi ci. Mame Mbaye Niang, xaw ma dangaa nekk Sénégal, xaw ma Canada nga ne, xaw ma bitim réew nga ne, xaw ma fan nga mën a ne, mais de toute façon daal da ngay wuy. Ba wuy siwul day gën a metti ci yow. Gars yi, yëf yi commencé na, traque bi commencé na. Képp koo xamante ne lekkoon na alalu Sénégal, da nga koy delloo. Képp koo xamante ne lekkoon nga suñu dërëm, dañ koy delloo. Sénégal dañ koy teg ci yoon, dañ koy jubal, dañuy jub, jubal, jubbanti. Gis nga fii amuñu ku nit ñi di bàyyi. Lu fi waay mën a liggéey, même bu fekkente ne nekkoo ci dëgg, lañ lay teg ci yoon. Yaa xam tur bi nga am, cadre bi nga am, position bi nga am. Sénégalais yi nañu waajal fii ku fi nekkoon di balballu, di ay àll, di dëmm dëmm, surtout Mame Mbaye Niang mu xamadi bii nii. Yëf yi tàmbali na, yéen a xam fu ngeen mën a ne, mais rapport IGF bii moom, lu ci waay ku ci bokk rek boobu na la leer ni Kër xaj ngay fanaan yi.
Naby Vision.
Wasalaam. Yëf yi commencé na. Foofu la ñuy woo nag son excellence Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Liggéey bi yéex na. Du ñu rey ay nit, sàcc alalu Sénégal ba pare ñu nekk ci plateau yi di amerde nit ñi. Du dëgg, du yoon. Maître Clédor Ly wax na la ko, Waly Diouf Bodiang wax na ko, Fadilou Keita wax na ko, ñëpp a ngi koy artu. Kon nag gars yi teg dossier ci table bi, nit ñi tàmbali liggéey. Voilà.
Dama seetaan benn extrait bu ndaw ci émission démb bi nga xamante ni Abdou Mbow def na ko. Mu ni président Ousmane Sonko respecté loi dëkk bi, respecté règlement dëkk bi, respecté wul te dina yàq dëkk bi nangam as nangam ci dem ci loi ak règlement. Man ma waaru parce que foofu noonu bi mu posé ni président Ousmane Sonko respecté wul loi dëkk bi, respecté wul règlement, lu ko neex lay def, respecté wul institution yi, loolu la wax, respecté wul institution yi. Man dama waaru parce que Pape Ngagne Ndiaye bi Abdou Mbow waxee loolu, normalement am na question yu leer nañ yu mu ko waroon posé. Xaw ma nag lan moo waral loolu, xaw ma, je comprends pas. Parce que Abdou Mbow, waa APR ñoom, ndax ñoom war nañu wax affaire respecter institution ay respecter règlement ci réew mi, ndax waa APR wala ñoom dañoo fàtte wala dañoo yaakaar ñoom bi ñu fi jógee mat na 10 ans, ñu bu ñu fi jógee yàggul waa APR.
Naby Vision.
Sénégal la décision de justice génn, décision de justice génn jox nit dëgg, ñu ne duñ ko respecté. Nguuru Macky Sall ni duñ ko respecté, peut di ko wutal lay. Sénégal yëpp tëj seen bët, kenn mënu ci dara. Ñoon ñoo respecté règlement, ñoo respecté séparation des pouvoirs, ñoo respecté institution. Nguuru Macky Sall, Sabassy Faye jël décision, ñu ne duñ ko respecté. Nguuru Macky Sall, un candidat présidentiel joxe mandataire am muy dem di jëli fiche de parrainage, ñu ne duñ ko ko jox, barricade ko, ñëpp dugg jël ba mu des kooku. Nguuru Macky Sall, le candidat présidentiel dem pour def déclaration à la RTS, ñu ne ko doo dugg. Loolu mooy respecté institution. Loolu fii la ñu fekk yàggul. Ñu waa APR ñoom war nañoo wax ci réew mi. Nguuru Macky Sall, le candidat présidentiel war a dem RTS def déclaration, ñu convoqué ko, mu ñëw, ñu barricade ko, ni ko doo dugg. Nguuru Macky Sall, le candidat di dem jël fiche parrainage, ñu ni ko doo dugg. Nguuru Macky Sall ñoo taxaw jël ab opposant, barricade këram sans décision de justice pendant plus de 50 jours. Nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall, le député ñëw déposer ay commission d'enquête parlementaire muy Guy Marius Sagna yu dul jeex, mais mosuñu koo xool te ñoom lu leen intéressé dañ ko def fast track.
Naby Vision.
Nguuru Macky Sall la Macky Sall ñëw pousse élection nu mu ko neexee Sénégal, ëpp ay député, moom mi mu bokk ci, ñu jàppale ko pousse élection yi, taxaw di ko layal ci nguuru Macky Sall musul am ci Sénégal. Ñoom ñooy taxaw di wax ay respecté institution, ñoom ñooy taxaw di wax respecté réew, ñoom ñooy taxaw di wax Ousmane Sonko dara. Te Ousmane Sonko lépp lu mu def ba mu faluk léegi ci loi ak règlement dëkk bi la ko teg. Moo tax dem bi ñu ko laajee ni ko fan la jëlee décision bu illégal, amul, mënu ko tontu parce que amul. Lépp luy jël ci xam-xam ci dëgg lañ ko teg ak ci yoon. Faruñu leen ci tappale. Injustice moo tax ñu fal leen. Bis bu ñu defee injustice ñun ñu jàkkaarloog ñoom. Bàyyi leen caaxaan. Bi ngeen fi jógee yàggut, bi ngeen fi jógee yàggut, rey suñu 80 jeunes. Bi ngeen fi jógee yàggut, ngeen barricade kër jàmbur, toroxal ay nit, plus de 2000 jeunes ngeen tëj leen ci kaso bi, yàq ay famille, ay nit seen ay parents dey seen ginnaaw. Yéen yéenay taxaw di wax. Mais Sénégal ñun waru non, mais waa APR waruñu ubbi seen.
Seydina Ousmane, yàlla na fi ak te wér. Gis nga Abdou Mbow, balaa maa ci loolu sax damay wax ci maji maji numéro 2 Thierno Bocoum fii la gën tey naa Ousmane Sonko dinaa xool nan lay mucc ci motion de censure bi nga xamante ne nii waa Benno dañ ko bëgg a wooteel ngir daane gouvernement. Mais da ngeen di dem ngeen jàng. Gis nga ñun dénk réew mi du ñuy cuune te dañoo jàng, dañoo xam li yoon wax. Gis nga fi mu toll, man sax fi mu toll nii ci cadre yi laa bokk, parce que leer na xam naa ne Assemblée nationale képp ku fa ubbi section extraordinaire bu président waxee yow sa bos day toxu. Projet de loi boo fa mën di indi Bu président indee bosam rek, yow sa bos day xaar, bosu président moo nekk priorité. Léegi président indi na leen 4. Mais 4 yooyu, balaa ngeen a pare ci 2 yi booy dem ci troisième bi. Le 12 passé, Ousmane Sonko wax na leen ko tey, nee na leen yéen à partir 10 jours moo leen fa des, kenn ku ne xool leneen looy defi. Gis ngeen ñun caaxaanu, dañuy liggéey. Te gis nga ay nit boo leen bëggee fonto, ñu won la indi la lu xeere loo xam ne mënoo ci dara. Muñ leen, ngeen gëm Yàlla, dem toog yi. Lii nga xamante ni Diomaye mu nga zine di signé ay accords yoo xamante ni yu intéressé dëkk bi la. Nii waroon naa fekk ci la média yëpp di wax, mais fi mu toll nii yéen a ngi média yi, kenn ku ne yaa ngay ratatati, ñii di fen aw fii, ñii di fen aw fii. Mais da ngeen di sonal seen bopp rek. Li Yàlla def da ngeen koy nangu. Kii la fi Yàlla teg, muñ leen te nangu dogal, te xam ne ñun ñoo ko bëgg wooteel ko. Su ko defee nag, Assemblée nationale bi ñu indi fa ay député yoo xamante nii dañuy am xam-xam, am qualité, nga xam ne même bu ñu bokkee Pastef, bu ñu gisee lu ñu war a wax ci gouvernement bi, dañuy kaasal seeni dëkk. Mais député yoo xam ne da nga wax ma naan diw ma fi indi, lu diw wax loolu laa wax. Caaxaan baaxut, bàyyi leen caaxaan yi. Ana Bougane fu mu toll?
Honorable peuple sénégalais, tey moom dama yeewu rek mere député yi. Député yi, waaye yéen kañ lañ ñëpp ñoom, d'après li ma dégg, nee nañ projet de loi bi ñoom non la ñuy voté, duñ ko voté pour mu jàll, pour ñu dissoudre Conseil économique, social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Nee nañ ñoom duñu dissoudre loolu. Léegi nag ñun ñoo war a jël suñu matuwaay, ndax ñun peuple sénégalais peuple bu mature la. Ñun nous avons été au rendez-vous avec nos gouvernants. Gouvernement bu fi nekk sa bopp tax laa jóg. Ñun peuple sénégalais bi jëlee nañ la fi. Ku fi nekk dooroo fay woo njool mi dañ ko fay jëlee.
Naby Vision.
Ki ñëw ne doomam la bëgg a teg, ñu jëlee ko fi. Ki ñëw ne dafay dolliwaat doyalagul, dindi. Ëlbatiku xool suñu biir, ku gëm Yàlla, ñu gëm Yàlla, ñu am projet, ñu patriote, ñu bëgg réew mi, ñu xam ne Afrique, Sénégal ci biir Afrique la mën a développé wu, une Afrique en progrès. Ñu nekk ci loolu. Ñooñu nag biñ leen falee, dañu ñëw fekk fi ay institution yuy soox, yu doxul. Ñoom su leen neexoon, xam nga nu ñuy def? Dañuy ñëw jël ñooñu def leen ay clients politique, casé leen Conseil économique social, ñaari institution yooyu. Ñooñu mënoon nañ koo def cage pour opposants yi, comme ni ko ñeneen ñi defee woon rek. Ku la sonal rek nga dugal ko foofu, jox ko milliard mu noppi saañ gémmiñam. Ñoom ñu ñëw ne loolu amul. Xam nga loolu mooy signe ñoom dañoo bëgg Sénégal. Kon ñun war nañu jël suñu ay note ci gouvernement bu bees bii li ñuy def nii. War nañ ci jël note de pour loolu, parce que loolu mosu fee am. Man Sénégal rek moo ma ñor. Lu ma gis loo xam ne nii jëmul ci développement Sénégal, dama koy wax. Te xam naa ne loolu dafa waroon a yàgg am. Gouvernement normalement, peuple bi dénk la réew, dangaa war a nekk di dox loo xam ne ni intérêt peuple bi la. Waaye en même temps réew du doxee benn tànk. Gouvernement bi lu mu baax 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 baax, benn tànk la.
Naby Vision.
Gouvernement yi passé nag dañ daan jël yenn institution yi nga xam ne ñooy ñaareelu tànk réew mi, ñu laxas leen seen bopp, réew mi sëngeem dëngeelu di doxee benn tànk. Moo tax mosuñoo dem ci développement. Développement xam nga lu koy indi? Ñaari tànk, réew mi di dox jëm développement. Constitution bi taxaw ne di àtte, ku def loo warul def mu ne la taxawal. Gouvernement bi ay ministre ak ay DGM ñoo koy représenté, di ko defal li mu bëgg pour sa politique. Mais ñun peuple bi, ñan ñoo ñu représenté? Xanaa du député yi? Xanaa du waa Conseil économique, social et environnemental bi? Xanaa du waa basse conseil des collectivités territoriales? Ñooñu liggéeyaluñu ko. Ñun peuple bi ñoo sooxe. Ñun mën nañoo changer gouvernement saa yu neexee, waaye tant que ñun xoolaan suñu biir, def benn introspection suñu biir, xam ne ñun ñu ñuy représenté ñoo doxul, ñoo tax sax gouvernement bi doxul, Sénégal du jëm ci développement. Kon député yi ñoo ma merloo tey, ñoom laay waxal. Ñu fal leen ne leen peuple bi lii la bëgg, développement Sénégal. Ngeen di layam layami ba Sénégal dee. Sénégal ba tey ba ñuy am député ba tey layam layami la fi député nekkee, parce que dañuy ñëw laxasu ci gouvernement bi, gouvernement bi am majorité di doxee benn tànk. Baax naam baaxul kenn xamul. Suñu sonnee ba dee ba dagg jëlee leen fi, loolu kañ lay jeex?
Léegi lii gouvernement bu bees bi fan lañ leen ba pare.
Naby Vision.
Nañ leen tànn ay député yoo xam ne nii yu mat lañu. Bu boobaa ñun dañuy dimbale gouvernement bi sax, parce que gouvernement bu nar a liggéey du bañ député bu baax. Ku nar la liggéey moo bëgg, mooy bëgg député boo nga xam ne nii danga ñëw di xoolee ka tàccu. Moytul ma nit ku nga xam ne diggante wii ak noo la nekk ci lay dund, te looloo fi amoon. Loolu daf fee war a deñ nag. Nañ leen tànn ay député, nañ leen tànn ay député, parce que ñii nee nañ duñu voté lii. Kon xam nga lan lañ leen di def? Seeyal, reconstitué waat benn institution bu nga xam ne nii député yi ñoo fay nekk, ñu tànn ay nit ñu xarañ ñoo xam ne nii suñu amee problème ñu mën leen a woo. Tey problème insécurité bii am Sénégal tey, nga foogoon ne ku dëkk ginnaaw raay waroo woo Maam Jaara Faam ne ko kar insécurité, kar meurtre, yow laa fi teg, voté loi boo nga xam ne nii bandi doot fi taxawaalu, benn ku fi dëkkul doo fi ñëw te amoo séjour. Yooyu suñu député yi ñoo ñu ko mën a defal. Mais anañu instant yi nii ñu bëgg a dissoudre ñaari institution yu nga xam ne nii gouffre financier la. Chaque année ñu jox leen budget bu dum jeex, multiplier par des années, ñu ne dañ koy dindi, di député yi ne déedéet. Bu ñu amoon li ñu bëgg, bu doon li ñu war, dañ naan kar Pape Djibril Fall yaa fi toogoon TFM di wax nangam ak nangam ba ñu fal la, ñu xam ñu yaakaar ne yow ku bëgg Sénégal ñu fal la, waxal ci lii na tas. Wala yow boo ñëwaatee boo ñu nee député nga bëgg a nekk, dañuy bañ. Maam Jaara Faam du ma ko bàyyi parce que man ginnaaw raay laa juddoo, ginnaaw raay la fa am ëpp naa delloowaat député ba fa nekkoon. Sira Ndiaye, Sira Ndiaye Mbuur, Mbuur marché Mbuur bi jar naa tax ñu folli seen député, falaat keneen koo xam ne nii Mbuur moo ko ñor. Nga di ko topp, di ko topp, di ko topp. Barthélémy Dias la fi Macky Sall nekk yëpp, bu jooyee mu jaune, bu subaa mu vert, bu ginnaaw subaa mu rouge. Ba Macky Sall jóge fi, bu ñëw yee taxaw nee cimetière Dakar yee nee na dañuy jaay.
Naby Vision.
Dañuy jaay kii cimetière dañ koy réserver. Loolu ak fay yàgg. Léegi yow lu tax waxoo nga bàyyi ba tey nga soog a ñëw nga ne da ngay lijjante yee yaay di cëpp cëpp di wax ne maa ngi liggéey. Marché yi kañ lañ fi yàqu, naka lañ fi yàqu? Loolu conseil décentralisation ak kii des territoires, ñooñu bu ñu defoon liggéey, benn marché bu irrégulier du fi nekk, benn territoire bu amul route du fi nekk. Ñooñu ñoo defu seen liggéey. Ñu ñëw ba tey ay député ne ñooñu duñ leen dissoudre. Ñoo ngi ñëwaat, ñoo ngi ñëwaat ñu waxaat seen cas. Yéen député yi, député yi dañ leen war di woo di leen wax kar nu mu tuddee Aba Mbaye kar vote loi bi na nga ko voté. Soo ko voté wul, boo ñëwaatee fii dinañ xam ne yow ñun ñoruñu la. Dégg nga di ko toppee noonu ay député Aly Ngouille Ndiaye xaw ma fu ne, dégg nga woo ko ne ko yow dañoo bëgg loi bii nga voté ñu dissoudre ko. Boo ko dissoudre, boo ñëwaatee fii boo ñu nee voté dinañ xam ne yow ñoruñu la. Parce que ñii budget yi ñu leen di voté te defaruñu Sénégal, ça doit arrêter. Ils n'ont pas travaillé pour le Sénégal. Problème environnement ñi ngi koy am, problème inondation des eaux. Touba amul ndox buy dugg bu baax, ndox bi bon bi mënul génn, ñu diggante trap entre two waters in Touba. Loolu dafa war a jeex. Xaw la suñu état suñu école yi, conseil environnemental social, suñu état wu suñu école yi, école yi ba léegi xale yi ci suuf si la ñuy fo. Amuñu benn politique pour nos enfants ñu nga xam ne nii, parce que xale yi agression bi xam nga lan moo tax mu bëri tey laa leen ko wax, xale yi occupé wuñ leen. Ay xale yoo nga xam ne nii xam nga la fan lañ mën a amee distraction: boîte de nuit, suus, mandi, jënd paaka, jaar ginnaaw raay Pikine Technopole, agressé, parce que dañoo amul une politique des enfants.
Naby Vision.
Man fii Mbour dama daan wax ak maire bi ne ko ana case des tout-petits, ana fi xale yi ñu encadré, jël ay terre yoo nga xam ne dañ ne xale yi lañ koy defar, mais dañ koy teg foofu nëbb ko ba nga xam ne nii nit ñi fàtte nañ ko, ñu jël ko jaay ko. Parc public, piscine, jàngal xale yi fay, politique yu nga xam ne nii bas âge xale yi depuis 2 ans. Mais loolu Sénégal lan moo tax amu fi? Te yéen député yi yéen waxoo leen ci loolu, neewoo leen Sénégal mbay mi doxul, neewoo leen sàmm gi doxul, neewoo leen suñu jën yi ñuy tibb di ko yóbbu, waxoo leen ci de. Dégguma leen de. Lu ma leen dégg ngeen di wax yépp mooy xulo ay kuramaki yooyu nga teg ko assemblée, muy joxar bi takk ay lunettes, I have a gun. What is that?
Loolu mooy defar réew? Loolu du defar réew. Nous avons besoin d'un changement total. Léegi nag ñun peuple Sénégal ñoo jël suñu responsabilité, parce que ñun fexe nañ ba fal gouvernement bu beex bu baax, mais dootuñu jël suñu assemblée di ko laxas ci benn gouvernement. Dañuy taxawal beneen tànk muy institution bu nga xam ne nii des députés qui représentent le peuple, yu nga xam ne suñu amee problème ñoom ñu taxaw kaasal ñu. Mais loolu amu fi. Ñi ngi nii naan leen dissoudre leen institution yi nga xam ne nii amuñu benn njëriñ, ñu ne duñ ko def parce que dañuy politique. Ay député yu nga xam ne nii dañuy political ancien régime ku daw moom ngay fexeel lan moo ko arrangé nga defal ñu ko. Ñun peuple sénégalais, il est temps qu'on prenne nos responsabilités. Député bu ñu fi falati, suñu bëggee voter loi wala ñu am problème, ne la kar woo la. Loolu mooy député.
Naby Vision.
Source yi lañuy représenté, te ñooñu foofu la problème bi nekk. Kon ñooñu il faut ñuy communiquer ak ñoom.